Bonsoir amis internautes, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen dalal dellu siwaat fii ci seen gan. Tey seen gan am fi gan bu mag di El Hadji Ndiaye, nekk coordonnateur PASTEF au niveau communal fii ci commune bu Taïba Ndiaye. Tey moom lañ fi am comme ci seen gan ci seen télé, ñu war a seq ak moom waxtaan jëm ci jongante gox goxaan yi nga xam ni génne nañ ko te ci liste yi bokkoon bo Pastef bokk ci Yewwi Askan Wi, ñu jël quatrième. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan. El Hadji, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokku téléspectateurs yi.
Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi ñu seetaan yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di jox ku nekk sa wàccuwaay. Man la seen frère El Hadji Ndiaye, coordinateur PASTEF communal bu Taïba Ndiaye depuis 2018. Tey jii nu am mbégte ak contentement seen télé dalal nu ci seen émission bi ñu tuddee Seen Gan. Kon ñoo ngi ñaan ñëpp rek ñu teewlu waxtaan bi bu baax a baax baax, ndax li fi nar a waxtaane dina am solo lool ci Pastef ak aussi ci suite Pastef au niveau de la commune de Taïba Ndiaye. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ginnaaw nuyoo bi, sama laaj bu njëkk mu ngi jëm ci élection yi nga xam ni moom la ñu génn fii ci commune bu Taïba Ndiaye. Dañu am maire bu bees wuyoo ci turu Assane Ndiaye. Ban jàngat nga def ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn?
Merci. Donc damay tàmbali samay wax di remercier monsieur Assane Ndiaye, le nouveau maire bi nga xam ne maanaam Taïba Ndiaye gépp wala commune Taïba Ndiaye ñëpp ñoo jàpp ni moom moo gën ci mairie bi ba ñu woteel ko. Taïba Ndiaye nag, c'est jamono yii wala de manière générale, Taïba Ndiaye c'est une commune un peu particulière, ndax boo xoolee ki fi nekkoon di le maire sortant, monsieur Ali Lo, dafay nekk depuis 32 ans. Daanaka ñun bi ñu gënee àdduna la jël maire ba léegi, kon day bëgg a yàgg. Daanaka moom Ali Lo am na 80 ans. Kon loolu bokk na ci particularité commune bu Taïba Ndiaye. Bi loolu amee nag, nit ñu bari, surtout la jeunesse, jug ni loolu dafay war a jeex, jot na sëkk maanaam nu soppee ko, jot na sëkk aussi maanaam waa Taïba Ndiaye jël seen responsabilité, rawatina jeunes yi, jëlee fi li fi nekk, ndax nag jàpp nañ ni kenn rek mënul. Ci kaw loolu ci la lañ gisee parti politique yu bare bari jug, mouvement yi bare bari aussi jug pour jëlee fi li fi nekk. Bi loolu amee nag, waa Pastef ñoom aussi jug nañ ci loolu, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi pour jëlee fi li fi nekk en place. Mais daal, de manière générale, élection yi li ñu ci mën a jàngat bari na, ndax xam nañ ni monsieur Assane Ndiaye bokk aussi parti ma fen mouvement buntu bi la bokk, mais ñun xam na ni aussi soriwul aussi ak Benno Bokk Yaakaar.
Dinañ ci dellusiwaat.
Ndax moom moo nekk le coordonnateur aussi d'APR au niveau de la commune de Taïba Ndiaye.
Dinañ ci dellusiwaat, mais est-ce que amoo mbetteel ci jëli bi nga xam ni kii di Ali Lo daan na ko fii? Parce que comme ni nga ko waxee, ku jiitee 32 ans doo coomo aussi ci mbir mi. Est-ce que jëli bi aussi bettul?
Waaw, Ali Lo nekk na fi depuis 32 ans. Man li ma bett mooy li mu am ci résultat moo bett, waaye jël bi moom jàppoon naa ne Ali Lo, c'est évident que day wàcc. Man que li ma bett mooy li mu am déjà. Man jàppoon naa ne Ali Lo loolu du ko am, mais Ali Lo moom xamoon naa ni sikki ni sàkk ni moom dafiy jug, ndax nag nit ñi ñoo ma wet, nit ñi ñoo doy si moom. Loolu si la di Ali Lo a tout fait pour Taïba, mais nag dafa doy sëkk instant bi mu joxe leng yi.
Ñu gis dafa mel ni ba tey nangoogul jëli bi nga xam ni moom lañ ko daan, mu ngi dugal ay recours au niveau de Yewwi Askan Wi. Ban jàngat ngeen def ci recours boobu en tant que coordonnateur?
Waaw, loolu aussi xam naa dañ ci indi ay leeral bu baax a baax a baax. Tout d'abord, en tant que coordonnateur de PASTEF, nekk aussi un frère de Maître Lo, monsieur Ali Lo, dama koy ñaan mu retirer ce recours là, ndax ñun jàpp nañ ni 32 ans ko def ci commune doy na sëkk. Kon loolu dañ ko koy ñaan mu retirer le recours, bu ko defee monsieur Assane Ndiaye continuer liggéey bi. Waaye nag, waaye aussi ñu yëgal nit ñi aussi nii maanaam monsieur Ali Lo, yoon may na ko mu def recours. Ginnaaw lépp jàllee aussi, yoon may na ko mu def recours, ndax yoon moo santaane loolu. Waaye nag ñun dañ koy ñaan en tant que son petit frère mu retirer le recours, bu ko defee maire bi nekk en place continuer liggéey bi. Ñun nag, la coalition Yewwi Askan Wi, ñoo ngi dégg ay wax di wax di xam ay wax yoo xamante ni maanaam tegul fenn. Ñuy wax ñu ni la coalition Yewwi Askan Wi dafa def benn recours.
Loolu dañ ci leeral mbooloo mi ñëpp, dañ ci leeral nit ñi ñëpp, maanaam coalition Yewwi Askan Wi deful benn recours. Recours ku koy def dañ ci am benn intérêt.
Léegi communiqué bi nga xam ni moom ngeen génne ci 2 fan yi ñu génn, communiqué bi recours, communiqué recours la wala communiqué pour leeral la?
Waaw, communiqué bi génn léegi, am na communiqué bi génn au nom de Pastef. C'est juste pour andi ay leeral di xam ni la coalition Yewwi Askan Wi, Pastef bokk, deful benn recours.
Au nom de Pastef wala au nom de Yewwi Askan Wi ngeen?
Waaw, loolu Pastef moo ko def.
Mais lan moo tax ngeen tënku ci coalition muy Yewwi Askan Wi? Est-ce que def ngeen réunion à l'interne pour génne communiqué, wala yéen cundum ngeen a jug def seen communiqué boobu?
Waaw, loolu en tout cas def na réunion, bureau communal Pastef def na réunion pour statuer le cas du recours bi ñu dugal au nom de Yewwi Askan Wi. Bi ñu ko defee aussi, ñun aussi on a interprété les responsables de Yewwi Askan Wi, wax ne li leen lii kat maanaam lu rëy la, lu dol ni Yewwi Askan Wi ak nit jógee fële jóge benn recours jaar ci turu Yewwi Askan Wi au nom de Pam Ndiaye. Te Pam Ndiaye sax nekkul sax le mandataire. Pam Ndiaye, c'est le plénipotentiaire de Yewwi Askan Wi, nekkul le mandataire. Te recours boobu
Mais comment dire?
Plénipotentiaire.
Voilà, léegi moom est-ce que yoon moom it mayu ko mu génn communiqué pour génne représenter comme loolu nga wax?
Waaw, loolu ñun aussi wax nañ ko la coalition Yewwi Askan Wi, mais comme ñun defuñu ko, xaw na yéex ko def. Ñun aussi, ñun en tant que Pastef, dañ jël responsabilité def benn communiqué wane ni wane àdduna bépp ñi leen coalition Yewwi Askan Wi deful benn recours. Pastef aussi moom, Pastef aussi bu ñu koy kenn boole, moom yoonam nekku ci.
Yoonam nekku ci. Mu mel ne ñaar ñuy xeex. Nga ñu toog ni sama yoon nekku ci. Est-ce que du da ngaa faral aussi li nga xam ni moo man? Parce que bu ngeen toogee, le maire sortant dugal recours. Assane Ndiaye ni moo gagné. Yéen au niveau Pastef, ngeen ni seen yoon nekku ci. Te ngeen da ngeen a bëgg a jëlee li fi nekk. Loolu lu muy nuru?
Waaw, loolu aussi dinañ ci indi ay leeral. Pastef maintenant pour le moment est dans la coalition Yewwi Askan Wi, ci Pastef ci la bokk. Ali Lo, ndax ñun bi ñu def suñu campagne dañuy wax ni Ali Lo ak monsieur Assane Ndiaye, ñoom ñaar Macky Sall moo leen yónni.
Mais Assane Ndiaye demewul ci liste Benno Bokk Yaakaar, moom mu ngi demee ci beneen liste.
Waaw, mais Assane Ndiaye c'est le coordinateur
Lan moo la leer ni Macky Sall moo ko yónni aussi?
Waaw, loolu aussi waxi campagne la, mais Assane Ndiaye ñëpp xam na ni c'est le coordinateur d'APR dans cette commune. Ba léegi wax yow ni Assane Ndiaye moom moo nekk le coordinateur APR bu commune Taïba Ndiaye.
Mais kon yéen système bi ngeen doon xeex dafay yàgg 32 ans, Ali Lo mag la, li ngeen fi jëlee ak li ngeen fi indi, mburu faf ko fëriñ.
Waaw, loolu aussi mën nañ cee indi ay leeral, ndax Ali Lo ak Assane Ndiaye, ku wax dëgg wax dëgg rek, ndax xam na ni Ali Lo mooy Assane. Ñun nag.
Kon kay ndam li du seen ndam, du ngeen di glorifier taxaw am na ndam ak lii.
Waaw, ñun de, ñun waa Pastef de wala ñun waa Yewwi Askan Wi, muy Assane muy Ali Lo, ñun daal leen la xam mën nañ koo wax, ñun defuñu benn recours bu jëm si Ali Lo wala Assane. Àndu ci kenn nag, ndax ñun nous sommes dans l'opposition radicale. Ñaari nit ñuy xeex.
Opposition radicale, moi yaa ngi ci ñëw di si ñëwaat.
Waaw.
Pour nga tekki ko ñi nga xam ne ñooy seetaan, moom mooy lan quoi en fait?
Waaw, bu ñu waxee opposition radicale.
Waaw.
Exemple ma jël exemple le cas du Sénégal.
Waaw.
Maanaam Macky Sall ak ñi mu àndal nekk ci nguur gi, ñu ne ñoom amul dara luy laale. Lépp loo xamante ne dafa laal Macky Sall, ñun suñu yoon nekku ci. Ñun loolu la jàpp opposition radicale.
Da ngeen a gis ki fi nekk instant bi di Assane. Macky Sall lay liggéeyal.
Waaw, ñun de loolu lañ jàpp, ndax Assane moo nekk le coordinateur APR bu commune bu Taïba Ndiaye. Ñun nag vraiment ñu ngi koy félicité si li am ndam. Ñun nag, mais nag ñoo ngi toog di xool, ndax ñun suñu yéene mooy changer la commune de Taïba Ndiaye. Ñoo ngi taxaw di xool, mais len acte bu mu posé boo xamante ni bul demee noonu aussi, on va opposer, incha Allah.
Yewwi muy jël quatrième ci élection bi génn. Foofu ngeen féetee, mbetteel la ci yéen wala xaaroon ngeen ko aussi?
Waaw, Yewwi Askan Wi dañuy jàpp ni c'est une composition de parti politique. PUR ci la bokk, Pastef ci la bokk, AG ci la bokk, Khalifa Sall aussi ak njabootam ci lañ bokk. Bi loolu amee aussi, nu am benn leader, ñu tudd ko maanaam suñu candidat Pape Malick Ndiaye, moo jiite woon la coalition Yewwi Askan Wi bu Taïba Ndiaye.
Moom PUR la nekk.
Waaw, moom aussi PUR, ci PUR la jóge, ndax bu ñu waxee dëgg aussi PUR élection yi passé.
Dinaa ci ñëwaat. Fi ngeen nekk muy quatrième bi, est-ce que lu leen bett la wala xaaroon ngeen ko aussi?
Waaw, bu ñu waxee dëgg rek, jàpp na ni man xaw na noo bett, ndax ñun jàppoon na ni premier ñoo koy jël, ndax nag li ñu war def lépp def nañ ko, baat nañ campagne, dugg nañ ci nit ñi aussi, def nañ ay porte à porte aussi, wax nañ leen aussi suñu projet.
Mais candidat bi nga xam ne moom ngeen teg, est-ce que c'est un candidat idéal?
Boo xam ne nit ñi mën nañ cee gis seen bopp.
Waaw, xam nga Taïba Ndiaye aussi, loolu souvent dama koy wax, maanaam Taïba Ndiaye souvent c'est un peu, maanaam élection locale Taïba Ndiaye c'est un peu complexe. Ndax damay joxe benn exemple, boo jëlee cas de Pastef nga xam ne man ci laa nekk. Pastef avant mu jiitu Taïba Ndiaye, ñu bëree bëree bëri daa am fu ñu tënku woon ci élection locale. Da ngay dem benn dëkk, diw ni la man Pastef laa bokk, waaye bu dee élection locale jotee diw lay àndal. Xam nga loolu doo ko mën a bañal kenn. Waaw, loolu daanaka moom fépp, dans toutes les communes dafay am. Loolu nag bokk na aussi li na xaw a ñàkkaloo dans tous les, boo xoolee partis yi nga xam ne maanaam moo sekk coalition bi yëpp, loolu daf fay am.
Mais opposition radicale bi nga wax sànq, est-ce que tamit loolu ci li leen xaw a gàllankoor ci la bokk? Parce que Sénégal aussi bëgguñu nitu fitna, te radical bu boo doon tekki mooy fitna rek.
Non, jàppee ma loolu comme fitna. Radical man jàppee ma ko comme fitna, mooy gis loo xamante ne maanaam doxul, nga ne lii du ma si ànd, loolu rek la.
Seen njiit Ousmane Sonko ci opposition radicale bi la bokk. Gis nga taxawaay yi muy amee des fois aussi. Mu tàng jër ci kanam Macky Sall aussi.
Waaw.
Est-ce que tamit loolu ngeen jël ba bëgg koo campagne ba tax askan wi teel leen a naan ba voté lu leen seen liste?
Non, jàpp ma loolu, jàpp ma loolu. Souvent je le dis, day wax ni souvent Taïba Ndiaye wala commune Taïba Ndiaye, ñoom dañuy voter de manière traditionnelle, dafay bari.
De manière Comme?
traditionnelle, waaw. Comme par exemple damay jël Taïba Ndiaye. Ma jël Taïba Ndiaye, ñu bari dan naa ñun diw la ñuy voteel, ndax diw maa ngi moom démb, tey doog a ñëw, maanaam sama mbokk la aussi, damay sàmm kóllëre. Loolu boo xoolee si commune Taïba Ndiaye dafay bari lool lool lool. Boo xoolee Ali Lo, li mu am Taïba Ndiaye, loolu moo ko may. Mag ñi dañuy sàmm kóllëre, te loolu dafa am ci Taïba Ndiaye. Loolu la naa.
Yow mi jël sa rakk def ko ci liste yi. Loolu tamit lu mu doon?
Waaw, loolu aussi.
Kóllëre la wala dërëm bi?
Waaw, man jiituma liste yi, man yoruma liste yi, mais xam naa ni ñoom nee na sama rakk la, dama ko weddi, mais sama rakk moom moo nekk président commission féminine.
Dinañ ci ñëwaat ci loolu. Ñu ñëw ci élection bi ba tey. PUR ngeen jiital. Est-ce que da ngeen dem vote comme nga ñëwaatal ma ci ni nga xam ne moom ngeen tànnee candidat PUR bi?
Waaw, boo xoolee coalition Yewwi Askan Wi bi mu juddoo au niveau du Sénégal yëpp, doon tegoon ay texte pour ku bëgg a nekk candidat coalition bi nga yëglu. Ci ko loolu parti bu nekk day yebal kenn. Après nu boole parti yëpp nag ci biir parti, ci biir candidat yooyu ñu choisir kenn. Man mi wax ak yow, man nekkoon le candidat de Pastef, candidat à la candidature. Bi ñu dajee nag, am ay candidat yu bëree bëri, man sala woon, Njàppaloo sala woon, ak Abdoulaye Taxaw sala woon. Ci kaw loolu bi ñu demee ba si biir a biir, nu mujj tànn Pape Malick Ndiaye. Mais nag amul vote, du am vote.
Ci ban
Consensus lay doon. Mais nag parfois nag mën na dem ba si biir.
Wala da ngeen a gis ni kooku moo leen ëpp dayoo ci wàllum politique ak parti bi mbokk ci, wala yan critère ngeen basé wu tax ngeen teg ko?
Waaw, bokk na si maanaam taxawaayu PUR si commune bi. PUR dafa am taxawaay bu am solo ci commune bu Taïba Ndiaye. Mën naa wax ni loolu bokk na si li nga xam ne maanaam mu ñu ni nañ tànn le candidat du PUR. Ndax nag nit moom boo ko jiitu aussi faaw nga jiitoo ko dara. Mën nañu rek ni ñu rek dama jiitu une coalition te yow li mënoo jiitoo leen dara. Ci kaw loolu aussi ñu bari jàpp ni Pape Malick Ndiaye war na ma nekk le candidat de la coalition.
De la coalition. Léegi ñu ñëw ci El Hadji Ndiaye, coordonnateur PASTEF niveau communal fii ci commune bu Taïba Ndiaye. Coow li bari lool. Mu mel ni comme li ma la wax sànq ci sa rakk jooju nga xam ne moom nga jiital ba def ko, d'ailleurs sax ñu ngi dégg ni moo nekk plus jeune conseiller fii ci commune bi. Tànneef boobu, est-ce que gêné wu la tamit à 100 %, même bu fekkee am na lu mu jiite woon ci parti wala lu mu fa représenté aussi?
Effectivement, man damay wax ni Pastef ñëpp ko bokk. Man am naa ay frères, am naa ay soxna. Ñee ñi aussi am nañ ay frères, am nañ ay sœurs, am nañ ay soxna. Pastef pour ñëpp la. Depuis 2018 ñoo ngi ci terrain Pastef di créer suñu bopp, mais benn jigéen bu ci mës a gis amul. Sama rakk boobu ñuy wax moom moo daa ñëw réunion, moo nekk la présidente commission féminine. Kenn mësu koo gis, maanaam kenn mënul gis keneen benn jigéen bu dul moom. Kon nag nit maanaam à chaque fois maanaam li mu la jigéen aussi taxul loo xamante ni moom ko aussi nga koy xañ.
Mais li ñuy wax olof di faral di wax, ku séddale yaa ñàkk aussi. Est-ce que bi nga demee ba dégg yooyu kàddu, doonul woon rafet wala mu jaadu nga xëcc sa rakk?
Waaw.
Maa séddale, na nekk ci ginnaaw te nga teg keneen.
Waaw, man déjà man bokkuma ci liste yi. Déjà man personnellement liste yi bokkuma ci, te man aussi séddale wu ma.
Nekkoo proportionnel, nekkoo majoritaire.
Nekkuma ci benn liste, benn liste nekkuma ci.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu, man jàpp naa ni man bi may dugg Pastef, conseil taxul maa jóg sérieusement.
Même élection locale.
Mais ndombal tànk moo tax a jóg aussi?
Noonu taxumaa jóg.
Lan moo la ci boole?
Li ma boole ci Pastef.
Ak lan moo taxoon?
Ma dugg ci Pastef.
Jiital la. Nga dem représenté ko candidat à la candidature pour jiite.
Waaw, man bi may dugg ci Pastef, c'était en 2017. Man maa déglu le président Sonko, son discours, xool discours am, xool parcours am. Man sax politique, ku xam, ku ma xam rek sama jaar yaa xam ne politique musuma ñor, politique musuma ñor. Ba ci sax dem nañ sax ñu bëree bëri bi may gis ci politique dina xaw a waaru, dañ ne waaye jëwriñ ji li muy def ci politique ndax xamul moom foofu moo tax. Mais ñu dañoo gis ni maanaam toogaay warul, ku nekk toogaay warul, da nga war a jukk, ndax nag buñ toogee di xool rek, bu ëllëgee bu baaxul ñun nag dañ ciy bokk. Moo tax ñu jug nag gis discours Ousmane Sonko ak parcours, ñu ni kii de ku ko dénk réew mi bu ëllëgee mën naa soppeeku, ku ko dénk réew mi xale yi den jàng, ku ko dénk réew mi li ci ëpp ci réew mi dina soppeeku ba nit ñi ku nekk mën ci yëg sa bopp. Loolu mën dugal ci Pastef, loolu mën dugal, mais du benn ndombal tànk, ndax bu dee jàng, jàng nan ba war a Taïba Ndiaye gi doon jànge.
Ñu ñëwaat ci D'accord.
dem université, waaw.
Ñu ñëwaat ci kii bi avant élection yi. Sa conférence de presse maa ko couvrir fii. Am na lu ma la laajoon ñu la seen coow li, est-ce que du tax askan wi jéppi leen? Parce que même Ndomor la même chose ñoo fa am, ñoom reconnaître wuñ la. Comme ni siège bi nga toog muy coordonnateur. Est-ce que loolu tamit bokku ci li nga xam ni yàqal na leen aussi coow loolu ngeen doon coow?
Loolu moom dañ
Parce que ba léegi Pastef, ñoom ba léegi seen biir jubóowul. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu ku gis Pastef ni muy doxee, Pastef ni ñu màggee, loolu c'est normal. Coow ci parti, coow ci politique, loolu c'est normal, rawatina Pastef. Ku xool ni ñu màggee ci dëkk bi xam ni loolu mun cee ñàkk, rawatina maanaam ay ndaw yu ko seeg. Man mi wax yow, je suis un jeune. Pastef ñi si bokk ñëpp dans la commune ay ndaw lan. Loolu naa soog des ambitions mënu see ñàkk. Coow li ngay yëpp loolu mënu ñàkk, mais nag bu coow amee aussi waxtaan mooy tax solution am. Ci loolu, ci kolo aussi lañ woo ñëpp, ñun bàyyiwuñ kenn, dañ woowaat ñëpp, ñëpp koo xamante ni Pastef moo la ñor.
Mais dafa am bokk ci Pastef ñoo xam ñu ngi woon ci liste Gilaay gi.
Waaw, loolu.
Ñii ñu ngi woon ci liste Assane Ndiaye. Ñoom Abdou Diop. Ak un certain Ousseynou Ndiaye mu ngi woon ci liste Gilaay. Est-ce que loolu tamit seen coow yi moo ko waral?
Waaw, loolu aussi wax naa ko léegi. Dama wax ni maanaam Taïba Ndiaye, Pastef lu jiitu mu fi juddu, ñu bëree bëri daa am ñoo xamante ni dañ leen ci dañoo àndoon ak ñoom pour waaja élection locale. Léegi nag Pastef juddu seen ginnaaw, kooku mënoo ko bañal loolu, da nga koy nungul. Bu local jeexee nga ko kaayaat ñu ko ne liggéey bi.
Est-ce que kaayaat ñu ko ne liggéey bi dina yomb aussi?
Waaw, loolu fi nga wax yow nii ñoo ngi koy am, ndax depuis bi élection locale bi ba jeexee, sama portable chaque jour nekk ku nekk woo ma ni ma dëkk sangam laa dëkk, dama bëgg ngeen ñëw fa installer cellule.
Ñu ngi xamal ni ñaari réunion après élection locale yi oote nañ ko, mais yow teewuloo ko aussi. Lan moo waral sa ñàkk a teew boobu?
Waaw, loolu avant élection locale la, ñaari réunion avant élection locale yi la, ndax dafa am ñu génn def benn communiqué ñi ñoom jàppatuñu El Hadj Ndiaye comme le coordinateur. Koo xamante ne jàppatul comme coordinateur, bu la woowee réunion fan nga jëm? Noonu nekk la demee. Mais man en tant que El Hadj Ndiaye, man la coordination départementale ñoo ma installé légitimement. Kon ay wax wala kenn, même le président Sonko mun ma décider, mënu ko, am boobu compétence.
Ñan ñoo la fi tegoon?
Waaw kay.
Ñi la fi tegoon tey ñoo bëgg nga ñoo.
Déedéet, déedéet, loolu mën na cee leeral. Fi wax ak yow nii, fi mu ne nii, le bureau communal de Pastef en 2018, kenn mën naa wax ni kenn moo ko fekke woon bi may installé, mooy le trésorier général tudd Ibra Soare. Ñeneen ñi si bokkaat ñëpp, ils sont venus après. Waa Ndomor ñeeg. Waa Thialé ñeeg ñëpp Ci leen bokk.
Mais même su ñëwee tey ci ngoon gi sax. Jënd carte membre.
Ci leen bokk, loolu kenn weddiwu ko, loolu moom kenn weddiwu ko. Pastef ki fi nekkoon démb ak barki démb ak ñëw tey ñoo si bokk yem kese. Waaye nag Pastef fi ay texte lay doxee. Doo xëy rek ni dama mer wala lii am na acca damay génn wala celui-là nekkatul le coordonnateur. Déedéet, demewul noonu. Loolu Pastef du ab daayira di, dafa am ay texte yoo xamante ne c'est bien établi, bien libellé, faaw na siiwul ko nag, mënul ñàkk.
El Hadji Ndiaye, Gilaay Guèye, Abdou Diop, lan moo nekk seen jafe-jafe wala seen problème? Parce que gis nañ ne Gilaay ci Pastef la bokk. Tey bi mu ñëwee bëgg a représenter Pastef foofu ngeen di wax candidat à la candidature, da nga ko koo lànkal.
Ok, waaw, loolu de maa ngi koy dégg, mais amaguma ci Gilaay, waxaguma ko. Mais man dama jàpp ni Gilaay c'est un jeune, c'est un ingénieur. Xam naa ko, moom xam na ma bu baax a baax a baax, ndax ñoo bokkoon école bi ñu jàng Taïba Ndiaye gii. Gilaay c'est un sympathisant de Pastef.
Sympathisant wala militant Pastef?
Waaw, loolu man dama maanaam.
Parce que ku am carte aussi Militant nga.
Waaw, très bien, loolu mën na ko leeral. Maanaam Pastef day tare ci texte yi nit am wala bokk ñaari formation politique. Gilaay kay koo wax aussi xam ni dafa jiite un mouvement politique. RC c'est un mouvement politique.
Boo demee Pastef teg si.
Mais est-ce que seelu ko ci biir Pastef aussi?
Ah, ñun de en tant que coordonnateur, loolu gisaguma ko, mais man doon na ma neex lool moom mu ñëw bokk Pastef. Ñu loolu la wax, maanaam ñun Gilaay amuñu moom benn problème, mais mënoo ñëw ngay daa bokk Pastef, maa ngi yéen ñoo bokk luy xeex, ba pare nga ber sa daara. Déedéet, mënul nekk. Boo bëggee da nga ñëw bokk Pastef, boo ko war a jiite, jiite ko. Ñu loolu la wax, mais amuñu kenn problème ak Gilaay ke non, amuñu problème. Mais li ñu bëgg daal mooy mu ñëw bokk Pastef, bis bu demee ba mu war a jiite, bu ñu jàppee ni moo war a jiite, day jiite, amul problème. Mais nag mënoo nekk à côté nag ba pare di beru aussi ni Pastef laa bokk, mënul nekk.
Mohamed Lahat Seck Diop. Moom secrétaire général. Moom it aussi ñu ngi ñuy xamal ni niveau bi mu nekkee. Ñoom reconnaître la comme coordonnateur fii Pastef fii.
Waaw, loolu mën nañ ci wax lu bare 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 bari.
Ay.
Ndax kooku nga wax noonu, maanaam le secrétaire général, mu tudd turam, mais fii la ma fekk.
Maa tudd turam.
Waaw, man fii la ma fekk, Pastef la ma fekk. Kon man.
Waaye yow, est-ce que tamit doo bàyyi Pastef la fekk tamit ku la fekk?
Waaw.
Ñëw.
Waaw.
War naa waa dem aussi.
Waaw, loolu Je suis d'accord, ndax man ñëpp maa la yaatal.
war naa waa jiite aussi. Voilà.
Man ku ñëw dama laa kaay jël poste bi. Laat bu ñëwee fekk na fi ab secrétaire général ku naa Baara Diop, dëkk Taïba Mbaye, mu nekk le secrétaire général, ma jël laat ni ko.
Démocratie parti bi kon fu mu réer, yow yaay yaa.
Waaw, maanaam Waaw, bi ñu tàmbali Pastef fii nii, Pastef dafa xamoon na maanaam amoon fi benn représentatif.
diw jëlee poste bi, diw jëlee poste.
Maanaam ñu bokkoon Pastef am engagement bëriwuñu fi. Da nga daa wër ba bëgg a dee, dugg ci dëkk yi, gis ko maanaam ko xam sax Ousmane Sonko doo ko am. Kon jamono yooyu en 2018, parce que ni mel ni meloon ni yow yaa dem ci nit ñi di wax ak ñoom, di jëlee ay nit di leen dugal si bureau bi, ndax boobu bureau bi ni mel ni meloon ni noonu. Loolu moo tax ñu doon woo nit ñi di leen naa leen kaay leen jël poste bi pour ngeen ànd ak ma liggéey, ndax kenn nit moom lu man ñu baree bari ñoo ko gën a man, loolu rek la.
Est-ce que yaa ngi xaar changement am ci commune bu Taïba Ndiaye? Bien vrai que ni maire bi fi jógee di Alelo aussi def na kéemtalaay kàttanam.
Waaw, loolu ñoo ngi ko yaakaar, ndax man li ma gis élection locale yi weesu, maa ngi laaj mag ñi ma jiitu ne lu mel ni mosu fee am. Laaj naa sama papa bu nu ma da man de moom ànd ak fekk ne élection locale yi amoon Taïba Ndiaye yépp, mais yu mel nii mosu fee am ci taxawaay, ci enjeu. Kon loolu rek maanaam day dalal xel surtout ndaw ñi. Loolu man jàpp naa ni bu wéyee rek, bu tey bu suba aussi, changement dina am ci commune Taïba Ndiaye.
Kañ nga xalaat pour dem congrès, pour sa poste nga tegaa ko sur la table pour gars yi mën cee discuter?
Waaw, loolu aussi dañ ci wax bu leer, maanaam assemblée générale day am ala kulli haal, ndax Pastef.
Kañ lay am aussi?
Waaw, loolu fu mu ne nii mën na wax benn jour lay am, mën na wax ni tel lay am, mais pour le moment mandat bi c'est 4 ans, bis bu jeexee.
2018 ba 2022.
2022.
Kon mandat bi jeex na.
Mois de juin lay jeex. ndax On avait installé la cellule au mois de juin 2018.
Mois de juin.
Incha Allah le mois de juin bu jotee den woo le coordinateur du département ni ko kat li ngeen dénkoon, mandat bi jeex na. Ñoom ñooy xool buy ensemble am ñu amal ko, ñu amul si benn problème, ndax ñun suñu yéene du dara. Ñun loolu aussi na ko ñu bàyyi xel baax a baax, ndax souvent dama koy dégg ñu bare bare di ko wax, mais suñu yéene du dara, mooy lan? Fexe ba projet Ousmane Sonko tas fépp ci àdduna bi, rawatina commune Taïba Ndiaye, ndax jàpp nañ ni Sonko rek fii ñu toll nii moom mooy régler le problème.
Mais ak coow lii di am comme seen commune bi, coow li Pastef Ndoma fee, Pastef Thialé, Taïba Ndiaye, est-ce que tamit dina yomb aussi?
Waaw, loolu jàpp naa ni choc des ambitions la, mënul ñàkk. Choc des ambitions la, mënul ñàkk, mais ñun incha Allah lépp luñ ci man dañ ko def, ndax nag loolu souvent dama koy da ngay gis ñenn ñi dañuy wax, ñenn ñi parfois dañuy wax, bu ñu waxee rek seen biir wax da nga ciy jàngee ni day am ce qu'on appelle complexe d'infériorité des villages. Loolu aussi maa ngi ciy ñaan ñëpp, képp ku bokk Pastef, loolu amul Pastef.
Tekk ko ci olof loolu nga.
Maanaam ci wolof mooy maanaam bu njëkk daa am nit ñi lu daa xalaate entre les villages, lu mel ni Taïba Ndiaye, Taïba Mbaye, Taïba Ndiaye Thialé, Taïba Ndiaye Ndoma. Loolu amatul. Loolu c'était en 1990, loolu xewi na. Xale yi nekk fii nii, loolu amatul. Te loolu maa ngi ci ñaan, maa ngi ci woo ñëpp, loolu nañ ko teg fële, ndax maanaam parti politique du ay village ak village, déedéet, ñu bëri, ay nit ñu bëri ñoo koy bokk. Loolu aussi maa ngi ciy soññewaat bu baax a baax a baax. C'est à éviter, ndax nag souvent damay gis ñenn ñi bu ñu waxee rek, bu ñu bind rek ci biir entre les lignes da nga ko si gis. Souvent je le dis à mes collègues qui sont pas Taïba Ndiaye, man leen loolu nan koy éviter. Bu bëggee commune bi dem, commune bi c'est pour tous les 35 villages. Taïba Ndiaye rek moomu ko, Ndombo rek moomu ko, Thialé rek moomu ko. Ku yaakaar ne yow rek boo demee boo beroo dem di nga gagné commune bi, ndax nga sa bopp. La preuve en est que Allo mi ngi nii, moo gagné Taïba Ndiaye pratiquement à plus de 50 %. Est-ce que gagné na commune bi? Gagné wul commune bi. Kon commune bi c'est une composition de villages.
Mais bu village bi nekk jàppee ni moom mën a dem bàyyi beneen village yi, commune bi du dem.
Est-ce que pare nga tey pour ñi nga xam ni dañoo frustré wala ñi nga xam ni dañoo mer ba xaw a kii wàññi ci parti bi, pare nga pour sol sa dàll aussi dem seeti leen, waxtaan ak ñoom?
Waaw, ndax aussi problème bu amee, waxtaan rek moo ko mën a régler. Te ñun xam nan suñu biir, xamante nañ problème fan la féete, wax jee fi nekk rek.
Problème bi fan la féete?
Mais buñ toogee.
Ñi nga xam ne xamuñu ko.
Waaw, buñ toogee.
Ñi lay seetaan xam ne xamuñu fu problème bi féete.
Waaw, problème fi mu féete, maanaam souvent même le président Sonko l'a dit, ku def investiture, ndax Pastef mi ngi doon élection locale, Pastef mu ne Pastef ba léegi c'est la première fois Pastef bokk élection locale. Kon coow mënu cee ñàkk. Investiture mënoo ko def ba pare te coow amu ci, mais nag.
Mais yéen au niveau Pastef, li leen gars yi jëm baaraam tuuma dafa bari aussi.
Taïba Ndiaye rek wala?
Kaani Fépp pratiquement.
Waaw.
Fu ñu leen jiitalul daanaka da ngeen di saboter, du ngeen demu leen wàcc ci terrain bi waxtaan ak nit ñi, da ngeen di toog jàpp seen jàmbur.
Ah, loolu amul commune Taïba Ndiaye moom. Ñun de nekkuñu si nekkuñu.
Est-ce que tamit looloo tax ngeen jël quatrième, loolu mu fi ama tax nga jël quatrième?
Non.
Aussi.
Jàppe ma loolu, jàppe ma ko noonu, ndax ñun baat nañ campagne ñu ko war a defee, jàppe nañ aussi notre candidat. Peut-être nit ñi ñoom ñoo jàppe ni Assane Ndiaye moo gën si commune bi, loolu aussi leen koy nungul, ndax nag on est en démocratie.
Li nga wax sànq te àggale woo ko, muy sa rakk bi nga xam ni mooy plus jeune conseiller ci commune bi. Amul benn jeune bu mu def ci yow?
Non, amuma ci benn gêne, ndax man ba may dugg ci Pastef, poste taxumaa jóg, dara taxumaa jóg. Kon moom bu ko mérité woo, da nga koy jox. Lu ma jege jege loolu lijjantiwu ma ko, loolu moom du sama problème, ndax moom moo ko mérité, moo tax ñu jox ko ko. Ndax na coow li ñu bari bari, ñoom ñu wax, ñoo ñëpp di wax naa ko war a xam la, ñoom am nañ rax, kenn musu la gis ci biiru Pastef.
Est-ce que seeni rakk dugal ngeen leen ci aussi?
Ñoom mosuñoo ñëw réunion, coow li bari bari.
Est-ce que tamit réunion, ku mësul ñëw réunion rek waroo mën a bokk ci ay liste?
Si, di nga ci bokk. Si liste yi, y avait deux listes. Gars yi loolu aussi da nga ko war a leeral, y avait deux listes: liste majoritaire ak liste proportionnelle.
Waaw.
Majoritaire bi, ñu bëree bëri bokk nañ ci te mosuñoo ñëw réunion, mais daa am position yoo xamante ni, ndax man souvent dina di ah, man maa nekk coordinateur. Boo xoolee commune yi ba yu bëree bëree bëri, Pastef mooy jiite, le coordinateur mooy jiite la liste proportionnelle, ci ëpp moo koy jiite. Mais nag par loolu nag c'est par consensus, ndax même un militant lambda bu dëkk Thialé wala bu dëkk Ndëmo, bu dëkk fu mën a dëkk, am na droit aussi postuler pour cette poste là. Mais li ci ëpp, on n'est pas coordinateur pour rien. Ñëw xëy xëy ne coordinateur, daa am foo jaar ba ak si foofu. Moo tax ñun la kat yow mii la war a dénk la tête de liste proportionnelle. Ñun bu loolu amee am ñu xëccoo ak ñun, moo tax Pastef ñàkk loolu.
Yow fii ñaata conseil ngeen am ci kii bi?
Am nañ trois conseils.
Trois conseils.
Trois conseils, waaw.
El Hadj Ndiaye, Abdou Diop wala Pastef Abdou Diop, problème ban la am ba tax Abdou dem ci soutenir liste Assane Ndiaye bi?
Gilaay ou bien?
Non, Abdou Diop.
Waaw, Abdou Diop bokkul, Abdou Diop boobu bokkul Pastef. Abdou Diop, y a deux Abdou Diop: Abdou Diop de Pastef dëkk Ndomor ak Abdou Diop bu réew mi, bokkoon réew mi, ànd ak aussi ak Madieng Ndiaye. Boo xoolee Abdou Diop ak Madieng Ndiaye, ñoom ñaar ñoom ils étaient ensemble. Ñoom ñaar ils étaient ensemble, ñoom ñaar aussi bokkoon nañ ci coalition Yewwi Askan Wi, bi nee ba si biir la retiré wu. Mais Abdou Diop bokkul Pastef.
Élection député jàpp nañ ko mois de juillet la.
31.
31 juillet. Nii ngeen ci nar a demee wala da ngeen nar a suppi aw doxalin?
Waaw, maanaam faw ak soppeeku am, ndax boo waxee élection législative ak locale, c'est un peu différent. Local parfois moom ala kulli dina am ay coow, ndax investitures yi, postes yi, conseils yi mun cee ñàkk. Mais bu dee législative moom coow li du bari.
Candidat ngay doon ci législative yi wala?
Waaw, loolu moom du aju si man, ndax si parti bi lay aju. Si le bureau départemental jàpp na ni man mën naa koo nekk, je suis prêt.
Ndax di nga ko déposer pour jongante ko aussi à l'interne comme biir Pastef?
Waaw, ndax pour le moment loolu buy am, maanaam parti bi mooy décider.
Xam nga sànq la nga ni poste taxulaa jóg.
Waaw.
Moo tax ma ne est-ce que bu njaagoon tey di nga taxaw laaj ndombal tànk?
Fi wax yow nii, mun man damay jàpp ni coordonnateur Pastef bu Taïba Ndiaye mën na nekk ci liste yi député yi. Loolu c'est une possibilité. Mais boo bëggee ni da nga ñëw ni man dama koy nekk par la force, c'est impossible. Mais man nga def proposition ni man kat bëgg naa bokk ci liste député yi. Loolu aussi c'est une proposition booy def rek. Mais ñun jamono yi wax yow nii pare nañ pour loolu. Waaw, mais nag ñun souvent man dama koy wax souvent, man poste tax maa jóg, mais nag bu fekkee ma jël, dégg nga bu baax. Bi ñu def politique, ay poste taxunoo jóg, ndax danoo jàng fi war a jànge, xëy di xëy di liggéey, danoo jàng ba am suñu diplôme. Fi gars yi jànge la jànge, Taïba Ndiaye gi lañ jànge, jóge fi dem université, am suñu master, nekk la ma nekk jël première Son promotion, maa jël première en M2 avec une très bonne note, jógee fa inscrit en thèse. Je l'ai fait en 3 ans.
Voilà, mën
Kon gars yi fii nii, maa ngi ñoom xamante nañ, ma gars yi xamante nañ.
Loolu beneen cadre la. Boobu nag mën ngaa am diplôme. Su la tege joxe benn mission, mais nga.
Waaw, loolu moom je suis d'accord. Waaw, je suis d'accord. Xam nga, parfois aussi, souvent je le dis, maanaam am mairie wala ak ndomb ak tànk, nit ki aju ci diplôme.
Ajuwul ci ay diplôme.
Ci compétence la aju.
Voilà.
Ak aussi une équipe. Loolu laa gëm, mais man gëm ma une personne avec ses diplômes, ndax bu doon loolu rek Sénégal jëm na kanam bu yàgg. Sénégal ngi nii, Macky Sall mii moo yor réew mi, jàng na fi mu war a jàng, fu mu war a jaar jaar na fa. Est-ce que réew maa ngi dox?
Waaw, ci sa xalaat réew mi doxul.
Waaw.
Nee nga commune Taïba Ndiaye moo leen ñor. Taïba Ndiaye ngeen dëkk, fi ngeen yaroo. Tey bu leen Assane Ndiaye woowee pour ngeen liggéey ak moom, est-ce que pare nga pour liggéey ak moom?
Waaw, leen da xam naa ko moom, moo woowee pour loo xamante ni day jàppale commune bi, dama ko ci jox sama xalaat. Waaw, ndax ñun nag.
Xalaat ak liggéey ak yow.
Bokkul, c'est différent. Man na ma woon ni ma: El Hadj kat, am nañ problème, par exemple le problème du foncier, loo ci xalaat? Man ko man liggéey naa, ndax man loolu dama si liggéey liggéey bare bare bare.
Sa domaine la quoi.
Waaw, foncier du sama domaine, mais dama ci gëstu lu bare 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 ba xam ci dara. Ma ci laajee naa ko ni kat man boo defee léegi lii, jàpp naa ni nga am résultat. Waaye kan tax ànd ak moom liggéey te mbokk si Macky Sall, loolu day maanaam day nekk benn contradiction, te bëgguma maanaam di jëfee noonu. Waaw.
Ñu ngi may signaler ni émission bi presque 5 minutes moo ci des. Looy tëjee ak looy tàggatoo? Balaa boobu, seen président bi Ousmane Sonko moom lañ teg fële ci mairie Ziguinchor. Est-ce que am nga yaakaar ni ñu war a doxee, d'autant plus que mu ci opposition bi, radical lool comme ni nga ko waxee? Est-ce que jàpp nga ni dina doxal ni mu war a doxal dëgg?
Waaw, man fi wax yow, maanaam Ousmane Sonko moo tax ma bokk, moo tax ma dugg ci langue politique, ndax ñaar: discours am ak parcours am. Si ab laxaat dani nit da ngay xool ay jëfam ak ay waxam. Jëf yi ak wax yi, bu ko xoolee muy benn, amul loo ci mën a ràññante, xamal ne kooku nit la.
Te gis nga ni moo ne ci Ousmane Sonko.
Waaw, man loolu laa gis man.
Système bi, lu anti système ak système yooyu mu daan wax, te léegi mu nekk ci biir système bi.
Waaw, yow da ngaa jàpp ni mi ngi biir système bi.
Ku ànd Khalifa Sall, Barthélémy Dias.
Waaw, xam nga, man dama jàpp ni Système man, pour man, c'est un ensemble de personnes.
Loolu boo ko ci système bi.
Loolu aussi gars yi dañuy def erreur. Système, c'est pas une personne, mais c'est un ensemble de personnes ñooy former un système. Man loolu laa jàpp. Sonko nag, boo xoolee de manière générale, il parle des personnes du système, ndax système bi, dès que mu nekk maire rek faw maanaam, ndax maire c'est un développement de l'État. État, c'est le système. Mais moom boo déggee wax foofu, il parle des gens du système exactement. Foofu lay waxee, ndax nag coow li mu bari bari bari, nit ñi ñoo mën def dara, ndax système nit ñi ñoo ko fi def. Bu nit ñi soppee ko rek, système bi soppee ko. Sonko foofu lay waxee. Mais man am naa yaakaar lool ci Ousmane Sonko, ndax boo xoolee Ziguinchor, daanaka sax boo xoolee campagne yu fa def fa dara, mais xool dafa gagné pratiquement à plus de 70 %.
Est-ce que du Macky Sall moo dafay soyé bon aussi ñu sanctionné ko ci loolu?
Macky Sall moo
Moo dafay soyé bon fële Ziguinchor.
Waaw, jàpp ma loolu. Man jàpp naa ne Macky Sall comme même sax Macky Sall moom sax bu demoon Ziguinchor day ñàkk foofu, ndax foofu fi Sonko la, Sonko moo ko moom. Élection yi lu mën di am foofu da koy gagné, te nag li kanam rawatul, maanaam li suñu kanam rawatul bët, dina gën a leer bu soobee Yàlla.
Sa dernière question. Militaires yi nga xam ni Salif Sadio jàpp na leen te tey ji lañ leen libéré. Ñu gis dégguñu benn politicien def ci benn discours wala wax ci dara. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu man dama jàpp ni, ndax man bi ma jot information bi yàggagul, man tey la leen libéré, nan déglu fi ak suba.
Non, lu tax defuñu de déclaration avant ñu leen di libéré quoi, à l'instant T bi leen jàppee?
Est-ce que Waaw, xam nga, Parfois man damay jàpp ni bu problème amee, am na problème yoo xamante ni ci suuf la ko réglé. Dama ni Casamance génn ci rajo wala ay télé taxul réglé wu. Daa am liggéey boo xamante ni ci suuf nga koy liggéey ba mu xëy sotti. Te man jàpp naa ne problème boobu foofu la gars yi jaar, moo tax ay wax ci télé wala rajo jaruloon ko.
Sa kàddu gu mujj.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di sant tout d'abord militants yi Pastef yëpp ak sympathisants yi Pastef yëpp. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax. Yéen aussi ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Seen télé, ñoo ngi gis seen taxawaay si commune bi ak si Sénégal yëpp. Gis nañ seen taxawaay baax a baax. Di leen aussi encourager aussi, ndax nag yéen aussi da ngeen a bokk si liggéey bi, maanaam li doxal liggéey bi da ngeen see bokk. Loolu aussi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu aussi ñoo ngi woo maanaam communauté Taïba Ndiaye yëpp, képp koo xamante ni Pastef moo la ñor, projet Sonko moo la ñor, ñoo ngi lay woo, ndax lii ma lii nii El Hadj Ndiaye moomu ko, ñëpp ko bokk.
Te fii nii bu tey di suba aussi dañ fi jóg jox ko keneen, day am continuité. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, képp koo xamante ne aussi da ngaa am loo jàpp ci élection locale yi, am maanaam am parti wala mouvement boo àndal, ñoo ngi lay woo, ndax nag local ak yeneen élection yi ci kanam yemuñu. Kon képp koo xamante ne projet Ousmane Sonko ñor na la, ñoo ngi lay woo ci liggéey bi, ndax man donc mënuma lépp. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, tous les villages de la commune, ñoo ngi leen di woo ñu ànd liggéey ci élection législative yi ñëw, bu defee maanaam yow askan man ci am ndam, incha Allah.
Vraiment, merci beaucoup. Sant Gërëm la ci disponibilité bi aussi ak ñu ko yombalal aussi.
Merci. Merci beaucoup, jërëjëf.
Di la sant bu baax, di la gërëm. Comme mbokk ami internet, lii lañ fi indi woon ci seen gan tey, ñu doon dalal kii di El Hadji Ndiaye, nekk coordonnateur PASTEF au niveau de la commune de Taïba Ndiaye. Seqoon ak moom waxtaan, ñu am yaakaar ni li ñu fi wax am na njariñ aussi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, mu mucc ci jàmmaarloo ba ëllëg ak jàmm. Te bu leen fàttee bés cloche de notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bawoo fii ci seen télé, la télé dans votre poche. Xanaa di souhaiter un joyeux anniversaire à mes amis, ku ci mel ni Maodo Malick Fall, kooku sama xarit la, sama doomu ndey la aussi, Abdoulaye Diop Abdoulaye ak sama série Mbarka Gueye. Di leen ñaanal jàmm ju sax, Yàlla na leen Yàlla musal ci ndog te am tawfeex ak taysiir, Yàlla leen ko suñu borom defal.